Ñu ngi leen di dalal ci programme yi tey bi muy Gis-Gis. Gëj ngeen maa gis ak suma panélistes yi. Lu ko war mooy suma dad moo génnoon àdduna, moo tax tey ñu ñëw pour waxtaanee li nga xam ne mooy, of course, li nga xam ne dafa current, nit ñaa ngi cee wax bu baax, muy affaire yi homosexuality and then NHRC seen office, seen stand towards lii. Loolu yëpp lañ bëgg a waxtaanee, moo tax ñu am ki nga xam ne mooy Docteur Cherno Barry, moom mooy Executive Secretary of the National Human Rights Commission of the Gambia. Moom mooy seen boss, mooy seen head. Docteur Barry, ñu ngi laa dalal ci programme bi bu baax.
Jërëjëf.
Dinañ waxtaan, dinaa ñëw ñu waxtaan lu bëri ci Baba lii ak yu bëri lu demale ko ci affaire yi homosexualité. Mamadou Sabally, ñu ngi laa dalal ci programme bi, Nene Freda Gomez ak tamit Dabakh Malick. Rafi nekku fi tey because dafa travel with CA, loolu moo tax mënuñ koo am tey. But then I hope ne mu ñëw join di seetaan programme bi. Docteur, ñu start ak yow right now. Ñu ngi gis nit ñi ñu bëri ñu ngi wax lu bëri ci li ko jëmale ko ci affaire yi homosexualité ak yooyu noonu, and then understand nañ ne seen office, seen taxawaay ci Gambia mooy pour fight lu bëri lu demee ko ci affaire yi doomi aadama. Xaw ma naka la ko waxee ci olof noonu.
Àq ak yelleefu doomu
Àq ak yelleefu doomu aadama, exactly. But then bëgg nañoo xam ci gàttal nga waxal ñu lan mooy seen core mandate, mooy seen office bi, lan mooy seen stand.
Jërëjëf Ansu, man tamit kontaan naa te bég naa trop si invitation bi. Soo bàyyee xel, ñaari correction laa war a def. Normally man du ma nekkuma boss si National Human Rights Commission, chairperson bi mooy boss. But at the same time te moom mooy focal person tamit. Waaye si comme que dafa demoon on short leave mi bi mu deserve woon pour am. So léegi mu tànn ma pour ma ñëw. Bi ma ooyee, xam nga bi ma ooyee da nga wax ne dama bëgg ma ñëw. So ma ne kon xaaral ma lifi nag moom te ñëw. So alhamdulillah, bugga naa dooree sant Yàlla njëkka ne bismillahi rahmani rahim, asalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Sant Yàlla bu baax ndax waxtaan gi foog ñu waxtaan si mun a déggoo. Waaw, su réeroo waree am tamit déggoo war naa am, te yaakaar naa ne xëy na réeroo xaw naa war a am. National Human Rights Commission liñ fi toog mooy pour àqi nit ñi ñëpp si biir dëkk bi. Waaw, soo seetee nag suñu waxee loolu mooy first of all, biñ ko sancee mooy 2017, December 2017 la loi jóg pour ñu sanca National Human Rights Commission. Te National Human Rights Commission biñ ko sancee 2017, président bi assent ko, bu National Assembly accepté, président bi sign pour léegi National Human Rights Commission door. 2018 ba yëpp nag gaa ngi woon ci tànn commissioners. Ba 2018 ba jeexee si lañ am commissioners, juróomi commissioners. Ñooñu seen tànn ni mu jaaree dafa am solo ñu waxtaan ko. Pour nga mun a eligible nekk commissioner, one of the criteria mooy dafa fekk yow yaa ngi xeex pour affaire yi àqi ay nit maa ay groupe nit ci biir réew mi or elsewhere. Loolu mooy criteria bu gën a am solo. Moo tax commissioners yi ñëw yëpp foog ñu seet ñoom ndax am nañ expérience boobu, ndax loolu lañ war a isi si commission ba. Waaw, boobu dafa uteeg secrétariat bi, ndax secrétariat bi technical team pour mun a support liggéey commission ba la. Waaw, so léegi commissioners yooyu noonu nag, pour ñu mun leen a tànna, su nit ñi apply ba pare, dafa am juróomi civil society organizations yu ñooy oo plus government pour ñu ñëw toog. Ñi nga xam ne ñooñu Tango daf ci bokka, Gambia Bar Association daf ci bokka, Female Lawyers Association dañ ci bokka. Ñoom ñëpp ñoo war a ñëw, ñu seet kii ñi war a tànn, ndax ñooñu ñëpp jar nañoo tànn ñu dugga fa. Seetuñ ndax dañ jóg nit yi diine lañ, seetuñ ndax fii lañ jógee, ndax seen tribe yëpp xooluñ ko. Dañoo seet experience human rights bi ñu am. So loolu mooy nekk criteria bu gën a am solo. Ak experience bi fan la tollu, ay atam bi lim yi ñu si am. Tànn googu su amee nag, ñoom dañ ci war a génnee juróom-ñeneenti nit. Juróom-ñeneenti nit ñooñu nag, ñooñu tamit si groupe boobu mënuñ koo finalize. Foog ñu yóbbu ko National Assembly. National Assembly tamit dañu war a am a select committee buy toog. Ñooñu it ñu xoolaat juróom-ñeneenti ñooñu ñëpp, ñu tànn si juróom ñoom ñi ñaakaar ne ñii daal ñoo gën a am solo mun a toog ci commission bi def liggéey gi. Kon dafa mel ni ñooñu, process bi ñoo ànda dafa tax bi ñi ñooy tànn yaakaar nañ ne ñooñu experience bi ñu am dinañ si mun a am add value si commission ba. So juróom ñooñu nag la ñoo send di président, président bi appoint leen. So commission bi noonu la dooree. Waaye nag commission bi, bi mu sosee, bi ñu leen appointé in February 2019, Ñoom it dañ am liggéey ndax amuñ woon office, amuñ woon moto, amuñ woon dara. So ñoom dañ si sonna diggante googu ba boori ba bu ñoo egg boori July, June, July. Ñu door di advertise for some of the posts, including executive secretary. Ñu advertise ko, nit ñi apply, ma bokk si ñi apply. So Yàlla dimbale ñu nag, ñu tànn ñu, ñu nit interview ñu ba pare esi ñu on board.
Ok, léegi si gàttal dafa mel ni comme Imam Baba Lee ak tamit Diouf, ñoom yëpp dañ apply.
Ñoom ñëpp dañ apply woon. Waaw, ñoom ñëpp dañ apply woon. Te basis bi ñu apply mooy di fag ne ñoom tam am nañ some human rights records. Xam nga, human rights fighting records. Loolu moo tax ñu apply. So bi ñu apply tamit, ci faram-fàcce gi rek, mooy ne bi ñu leen tànnee def gis-gis gi yëpp, foofu lañ toll. So commission baa ngi door in August as a secretariat. Waaye foofu sax ba octobre lañ door di am office. Waaw, so léegi nag ñoom seen liggéey daal mooy séntu ay mbir yoo xam ne foofu la ay àqi nit, foofu lañ ko jëlee. Soo seetee depuis August ba bu ñoo jeexal December 2019, am na ay affaires yu bëri yu xew yoo xam ne ñëw nañ report ko si commission bi. Am na yeneen yu xew yoo xam ne commission bi jóg nañ si ndax dañ ragal pour dëkk bi bu mu tasaaroo, bu mu jaxasoo. One of those example mooy 3 years jot na bu ñu fi yëngatoo. Commission bi am na liñ si jóg def si. Waaw, waxtaan nañoo, oo nañ gars yi in private, waxtaan nañoo ñoom ak yooyu noonu pour jàmm am. Waxtaan nañoo security officers pour jàmm am. Waaye li gën a am solo mooy dañ seet lan moo gën a isi problème yi, yàqa oo jël àqi nit. Dañ réalise ne state bi la. Government mooy primary duty bearer, mooy ñooñu, si ñooñu lañ enoo pour ñoom ñoo war a protect ku nekk. Because ñoom ñoo war a protect ku nekk. Ñan ñooy state bi, state machinery bi? Mooy di police, di immigration, mooy law enforcement officers. Ndax soo seetee TRRC bi sax, li mu feeñal mooy ñu gën a bëri ñooñu ñoo dugg ci affaire yi violation of human rights. Ndax xëy na ñoom, because TRRC wane na ne some of them xamuñ sax luy human rights. Ñu gis ne nag li gën a am solo mooy ñu door di train ñooñu. So ñu door di train police yi, inspector general of police nangu ñu train some of the police, dooree ko Banjul fii, some of the heads, head of units, ñu across the whole country, ñu dem on board train leen ba all the regions. Ba pare ñu trainaale immigration, ñu trainaale police, lifin prison police, the prison ward police. Because dañ gis ne ñoo ñëpp am nañ solo si protect. Protect mooy lan? Mooy make sure ne nit ki ak xam su dee moom léegi sax tëj nañ ko kaso, si ak xam la boo ko téyee dóor ni mu la neexee. Ndax loolu nekko ci benn loi. Su dee dañ ko dem ba ñu àtte ko ne kii dañ ko war a tëj, dañ ko war a tëj. Waxuñ ne soo koy tëj da nga ko war a dem dóor, because boobu loi boobu amul fenn. So loolu lañ wax, façon yooyu àq yooyu lañ wax. Nde nit tamit su dee si mbedd mi lay wër tamit, amuloo right jàpp ko rek dóor. Moo tax ñu tëral ay loi. Su amee ku tooñ ma am ku yàq, da nga koy téye nga yóbbu ko ba fu loi doxee, non, fu ñoo wax ne fu tànk yi nekkee benn, oo mbaxana nekkee benn, nga yóbbu ko fa. Ñooñu ñooy àtte ba gis ne kii li mu def li warut, te de lii mooy liñ ko war a àttee, ñu àttee ko loolu. Su dee day fay xaalis, mu fay xaalis. Su dee dañ koy tëj, ñu tëj ko. Waaw, so loolu nag am na si bëri liñ si séntu. Ba pare trainaale tamit CSO, because CSO yi ñoom ñooy civil society organizations. Waaw, ñooñu ñoo dee dimbale tamit pour xeex ay yeneen àqi nit yi. Am nañ CSO yu xeex àqi jigéen yi ak àqi xale yi ak àqi ñu bëri daal. So loolu yëpp am na solo pour ñu feeñal ko.
Waaw, léegi Liggéeyam, ok.
commission bi nag loolu dafa bokk ci liggéeyam.
Docteur Barry, merci beaucoup d'avoir accepté mon invitation. Saa yi dama ko dee bëgg a won ne yow yaa ma jàngal French, yow yaa tax ma dégg French. Because French bi mu dee làkk is always bad.
Très facile.
Très facile, gis loolu mooy facile.
Parler des mots plus forts.
Ok, doctor, thank you very much. Mr Sabally, ba ma ñëw suma paneliste, then dinañ ñëw si waxtaan bi. Mr Sabally, well, sometimes wala mentionné léegi da nga ma dee push si lii mooy, you know, at one time yaa ngi doon serve government as secretary general. Waaw, maa ngi doon liggéey GRTS.
GRTS di promote Jammeh.
Not promote Jammeh. But then, yes, yaa ngi woon ci government yi, of course, government yi Gambia bi di fa liggéey as SG, du ma mention Jammeh. But then, time boobu noonu, office yi ñoom Doctor Barry, NHRC nekkuñu woon in place. Ñu understand ne government bi by then duñ ko mun a am because ñoom lu si bëri ñoom ñoo dee tooñ ay luwaa yu doon tegu ci wàllum affaire yi doomi. Non, baa ma ñëw, baa ma ñëw, baa ma ñëw. Non, non, Sabally, baa ma ñëw, baa ma ñëw, baa ma ñëw. Waaw, Sabally. Non, Sabally, baa ma ñëw rek. Dama la laajte sa opinion on this. Léegi, non, waaw, Sabally, baa ma ñëw. Léegi dama la nekk di laajte. For the fact ne now with this new government, ñu ngi am office
bi. Government that killed young people in Faraba.
Waaw, Sabally, baa ma ñëw. Pare ma suma question.
You have to be fair.
Non, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek.
Human rights abuses, all governments ñoo ko dee.
Waaw, it's okay. Léegi.
We just saw in the ordinary Gambians Protest for the president to respect his own word, and they were thrown to Mile 2, beaten in our presence.
Waaw, Sabally, léegi sa opinion for the fact ne léegi this new government ñu ngi am office ñoom Doctor Barry, and then right now ñu ngi taxawal doomi aadama yu bëri, sa gis-gis on that?
Well, I think it's a welcome move, and it's not about beneen government bi, government continuity la. These issues were up in the public domain during the former regime. I'm not here to defend them or anything. Waaye it just happened ne during time yi Barrow la lii sa lañ ko mun a def, but it was always being discussed. And human rights is nothing new here. I mean, human rights have been here depuis time yi Jawara, time yi Jammeh. He has abused rights. We have accept that. I mean, he has targeted particular groups. But we are not, human rights is not anathema to our governments.
Okay.
You understand? Human Rights Commission set nañ ko up, baax na. Rafetlu nañ ko. Luñ si naxari rek mooy luñ gis recently, that Human Rights Commission bi nga xam ne man ak Daba suñ tax money ak imam yi ak labe yi.
Lu tax doo ma si boole? Dama du may liggéey, du may fay tax.
Well,
Why are you saying you and Daba?
Soo si buggee dugga, because xaw ma sa position, xam naa position yi Daba.
Oh, yeah, déedéet, déedéet, fay tax, Sabally.
Waaw, nee na bàyyi ko mu dem. Waaw, bàyyi ko mu dem.
Déedéet, waaye su dee ñi tax ñu sosu mooy ñi fay tax, war naa cee bokk.
Ak nene, ak
Regardless of my position.
Musuma gis sa tax Musuma gis sa tax
Despite my position. Man dama musa gis sa bos. Man dama musa gis sa bos.
Ak nene.
Sabally, proceed.
Léegi ñu ngi fay suñ tax money.
Ok.
Muslims, Christians. Gambia i Muslim, Christian, kaafir yi fi nekk sax, they don't approve of homosexuality. That Human Rights Commission am sañ-sañ bi pour jóg di wax naan gays and lesbians have rights. We are not recognizing it's not a right, it's an anomaly. It's a deviation of nature. Ñooñu dañ leen war a eeda. Waruñoo wax yi seen yëfi right. So loolu dafa bon si this Human Rights Commission. And we know gaa yi ngi def a lot of propaganda, ñu ngi jaar nii di dribble. National Human Rights Commission, they are here to protect and promote gay rights, and we are not going to accept it in a billion years.
Ok, loolu mooy sa position. Sabally, after dinañ ñëw because ñu ngi am time bu bëri pour ñu wax lu bëri ci lii. Am Nene, sa gis-gis on this, and then doctor dinañ ñëw si yow.
Well, man suma gis-gis ci commission bi mooy ne, ni ko Sabally waxee, rafetlu naa ko. And of course, human rights du fi lu, nekkut lu fi ees, lu yàgga la. Waaye just for the fact ne rek, at this point in time now, jox nañ ko the attention that it requires, ba set up an office, a commission that people can direct their concerns, their queries, seen issues yi. Know ne there is an office to go to, whether it's solved or not, but at least there is a recognized body that are gonna look into it. So loolu lu baax la. At least it gives people hope ne there is change in that direction. So on that part, to be specific to your question, it's a good move.
Okay.
I like it.
Daba, sa gis-gis on this.
Waaw, man, I think, like ñoom ñëpp luñ wax, it's a welcome move, parce que xam nga, so human right is not something that is new. Maybe Western education moo ñu bugg a gomloo ne lu ees la. But I think whether all prophets or even the Quran has mentioned about human rights 1400 years ago. So dafa des ne like modern civilization moo ñëw augment ko, yóbbu ko to another level. Because soo xoolee every year rights ñu ngi change. What is seen as a human right today, 20 years ago was never a human right. You understand? And foog ñu understand ne tamit human right bu nekk tam dañ ko war a put in the context of the culture and the religion of the people ñu nekk di serve. Parce que something could be a human right in Gambia might not necessarily be a human right in America. Understand?
Okay.
So man suma issue is Gambia, Africans, particularly Gambians, we like to copy and paste. And I think it's important also when we do things, ñu xool also the culture and the religious aspect, nature of the people. Dafa important.
Okay.
So office bi pour man is very much important, and I believe na ñu fa nekka, based on explanation bu docteur joxe, dañ leen appoint because dañ feel ne like they can do the job. And gëm naa ne some of them I know them, some of them interact naa ak ñoom on the field, xam naa leen. Gëmuma ne xëy na maybe nit nag daf dee change, doo dee mën a xam. But si suma gis-gis mooy some of them, I think, am nañ di character pour ne nit du leen mën a deviate, understand nga? But xam nga life moom doo dee xam, aduna kenn doo dee mën a gëm nit ba waatal ko Yàlla ne du def nangam, understand nga? But that's the expectation bu ma am. And I think it's something lu nga xam ne it's welcome, and I think every Gambian need to support it, you understand, pour ñu dem. Ok, we might agree on certain things, am na yoo xam ne dinañ disagree, but what is more important and fundamental mooy ne ñu gis ne suñoo debate, ñu teg ko si respect, ñu teg ko si interest yi Gambians yi, Ba pare ñu def ko with fair play, ku nekk ñu allow la nga wax yow sa gis-gis. At the end of the day, collectively ñu ñëw jël loo xam ne moo am njëriñ pour dëkk bi ak askan bi. Ñu def ko.
Ok, Dr. Barry, thank you very much noo accepté suñu invitation. I think this is very important pour ma wax la loolu, because mostly Gis Gis dañ dee invite officials from the government and then yeneen offices yi, and then duñ dee bëgg a show up si platform bi because of push and pulls yu ñu dee def fii ak debate, of course, yu ñu dee am. But thank you very much for that. Ñu ngi understand ne da ngeen demoon ci National Assembly bi and then ngeen tabled seen annual report bi and then ngeen mention affaire yi homosexuality ak yooyu. Waaw, lu tax exactly? Na mun nga ni leeral that part?
First leeral mooy ñun demuñ National Assembly table affaire homosexuality. Loolu du dëgg. Second thing mooy report bii moo tax nit ñi wax ne National Human Rights Commission mu ngi promote homosexuality. Moo tax ma isi ko tey jox ko yéen ñëpp. Li ma doon gën mooy mu neex ma tey mu am ku ubbi fii page bi mu riidal ma fenn fi ñu waxee ne ñun dañ jóg promote ne góor ak góor dañu war a sëy, maa promote ne jigéen ak jigéen dañu war a sëy, maa wax luwaa Gambia bi ne nañ ko wecci pour ñu nangu góor ak góor sëy. Bugga naa ñu, non, sorry rek. Xam nga, non, xaaral, xaaral, non, just may ma rek.
Non, Sabally,
Man maa la ko defaral, maa la ko defaral, maa la ko defaral. Non, Sabally, dañoo, let's discuss with decorum.
Okay.
You telling me about decorum?
No, no.
Discuss with decorum.
I should teach you about decorum. You just I accepted it.
So léegi
You should just keep quiet for me to go ahead with it.
So léegi xam naa nañ fa toll, nañ fa toll, incha Allah. Léegi li ñu war a njëkk a seet mooy ñun kàddu biñ fi wax du loolu, du homosexualité rek moo fi nekk, du loolu lañ wax ñu ne homosexualité. In fact, du affaire homosexualité lañ fi wax. Ñun dañ ne, te boobu mun naa ko fi clarify léegi nii, dañ ne Gambia fii dafa am loi boo xam ne dafa tere góor ak góor tëddante. Da am loi boo xam ne dafa tere homosexualité. Ba pare ñu xool criminal code bi, ñu quote ko ne criminal code bi, copie bi maa ko ni isi, ne on section 144 dafa ne képp koo xam ne jàpp na nit mi ngi def yu ñaawteef bu nuroo homosexuality, loi jàpp na kooku pour ñu tëj ko 14 years. Ba pare mu am amendment buñ def in 2014.
Life imprisonment.
Waaw, 2014 bu waxee ne kooku suñ ko jàppee nañ ko sax tëj life imprisonment. National Human Rights Commission mënuñoo wecci loi, te ñun suñu report bi amul benn recommendation bu wone fii ne dañu war a wecci loi. Seede bi mooy am na yeneen recommendation yi ñu def fu ñu waxee ne loi bi dañ ko war a wecci. Ma jox la exemple. One is the torture and other cruel, inhumane and degrading treatment or punishment. Boobu dañ gis ne loolu gis nañ ko si last government bi, ñu ngi ko doon def, di jàpp ay nit diggi guddi di leen yóbbu, ñeneen ñu leen ay rey. Testimony si wane nañ ñu bëri dem dañ sut leen si àll yi, ñeneen dog nañ leen, def nañ leen yëpp. Ñu ne loolu comme que Gambia bi dafa criminalize ko, ñun ñu wax nañ amend criminal code bi, ñu mun a criminalize ñooñu torture. Nga xam ne ki jàppati mi ngi torture anybody te mu am proof, ñu yóbbu ko si yoon, ñu def ko àtte bu ñu war a àtte. Boobu is one example. The second example mooy ne ñu ne léegi su dee, for example, freedom of association and peaceful assembly. Freedom association, dama joxe exemple. Non, dama joxe exemple pour wane ne rek ñun su dee dañ jógoon pour won National Assembly dañ war a wecci loi, ragaluñ koo wax.
Of course.
Waaye ñun waxuñ loolu si beneen point bi. So li ñu wax fii tamit, for example, Public Order Act bi, ñun nangu nañ ne am na ay lu bari loo xam ne ni mooy demee du yoon. Te wax nañ ne dañ ko war a dem change ko si biir loi yi. Yaa ngi understand? Last example bi mooy freedom of speech and expression, including the press and other media. Wax nañ foofu ne tamit lu set wecc ne section 51 bi 54 of criminal code bi dafa dem, dafa stifle media defin. So ñun suñ jóg mooy fuñ gis loi biñ feel ne Gambien si war nañ see am bégte mu baax si digga dëkk gi, dañ koy wax. Waaye buñ gis loi boo xam ne dëkk bi bëgg ko, duñ si jóg. Li ñu wax mooy nit ñi nañ maandu. Nit mun naa yàqa, mun naa nekk sa mbokka, mun naa nekk suma mbokka. Te su dee léegi si yàqute googu dafa fekk nit ki homosexuel la, su dee foofu lañ toll, nga ñëw fekk nit te homosexuel la, nga jàppa ko, amuloo raay nga daanu si kawam dóor ba mu dee. Loolu rek lañ wax de. Li nga war a def mooy balaa nga koy dóor, ma balaa police yi di jàpp di dóor, nañ ko jàpp yóbbu ko ci yoon.
Ba luwaa def li mu war a def mooy suñ koy tëj, suñ gisee ne loolu dëgg la, ñu dem tëj ko life. Ndax life lañ wax. Waaye waxuñ kenn ne fii dañu war a nangu góor ak góor sëy. Waxuñ fenn ne dañu war a nangu jigéen ak jigéen sëy. Binduñ ko fi.
Ok, léegi Sabally, Sabally.
Moo tax ma isi téere gi.
Waaw, ok, docteur, Thank you.
waaw.
Téere bi mu isi nii, soo demee page 19, page 20.
Waaw.
Man angale dama ko dégg. I understand this language very well. Ba pare dafa am lu ñu dee ooyee nuance in language. Ñun luñ xam ba xam, tubaab yi ñooy push yëfi human rights with their own definition. Luñ bugga mooy pour legalize homosexuality, ñu promote ko. They will not jump overnight ñu def ko. Step by step la. Seen tool right now mooy the National Human Rights Commission. This is their first Déglu ma.
So step. Sabally, léegi No, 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 no.
No,
no, I'm asking you a question. Déglu ma, Sabally rek.
No, no, stop.
No, ma Sabally, question la rek.
Stop, no, no, stop. No, look, no, no, you gave me the time to speak, let me speak.
Well, go ahead.
Don't ask me any question.
Well, go ahead, go ahead, Go ahead.
This is what they are saying here. Li ñoo wax mooy, luwaa moo fi nekk against homosexuality, waaye ñun dañ kontaan ne luwaa boobu implementing ko. Loolu la ñoo wax practically. Then ñu dem on, ñu ne as the primary duty bearer for the respect and protection of human rights of all persons, regardless of sexual orientation, tribe, sex, religion, or other issues, the state, nguur gi la ñoo wax, has the obligation to fight impunity, to fight discrimination, violence, bullying, and human rights violation perpetrated against every person living in the Gambia, including LGBT. So ñu ngi protect LGBT community.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yow da nga jàng angale, waaye du loolu lay wax.
Ñu ne it should also, state bi la ñoo wax de, nguur bi should also create the environment for everyone to enjoy his or her rights and to protect members of the LGBT.
Waaw.
Practically LGBT.
Against harassment, violence and intimidation. Loolu lay wax.
Li nga binda, loo fee doga.
Déedéet, loolu lañ koy wax.
Docteur, docteur,
Bàyyi ma read report bi,
Waaw, recommendations yi, recommendations yi mooy la.
Can I finish? Because
Doc, naa la jox, naa la jox.
Waaw, go ahead.
Li gars yi binda fii, the Human Rights Commission, including Imam Babali, li ñu wax mooy ne nguur gi dañ war a make sure ne ñu create environment, mooy dëkk bi Gambia, ku nekk da nga war a am sa àq ak yelleef. Te loolu war na see bokka ay góor jigéen. Loolu lañ wax fii. Human Rights Commission loolu lañ wax. Man ma ne loolu du am Gambia fii in 1 billion years. Góor jigéen, kewudeyaa, luutukankeyaa, a maŋ ke moo la ɲanti ti, it's not a right, it will not be recognized and respected in this country.
Ok, Sabally. Ok, ok, Sabally. Léegi, Doc, dañ bëgg a confirm ne ndax seen office bi, da ngeen fi nekk tamit part of lu mu wax mooy homosexuality. Da ngeen bëgg a protect ñoo xam ne ñu ngi involved ci activities yooyu noonu. Da ngeen di protect gars yi or
not? No, no. That is not lu ñu ci jóg. Te moom sax lim read, comme que jàng na angale, lu ma jaaxal mooy moom mu ne jàng na angale. Te moom mi ngi ko interpret ni mu ko buggee. Làkka nag, comme que ñun nampuñ ko, namp ko, nañ ko wax si olof. Déedéet, nañ ko wax si olof. Nañ ko wax si olof. Dañ ne.
Go ahead.
Non,
déedéet, sorry.
Non, Sabally,
ma ne, dañ ne dëkk bi, loi dafa jox nguur gi pour mu protect ku mu doon tey si biir dëkk bi. Lan mooy protect? Mooy ne ku nekk am jàmm si dëkkaam, mun a am jàmm si këram, mun koo jox right mu jàngi, mun koo jox right mu def yooyu, right yooyu yëpp dëkk bi moom lañ ko sos. Moo tax ñu jël nguur teg ko. Léegi li ñu wax mooy dëgg la nag, mun nañoo bañ ñun ñëpp ne homosexuel du am fii. Loolu ànd nañ ci. Ñun suñ diina nangu ko te kenn promote ko. Waaye nag duñ mën a weddi ne mun nañ koo am suñ dëkka. Duñ ko mën a weddi ne mu ngi fii. Dañ wax mooy ne soo gisee kenn ku mel noonu, joxul kenn doole. Moo tax aliya ñu wax affaire violence, harassment ak yooyu. Joxul kenn doole nga daanu si nit ki ne da nga koy rey, da nga koy dóor. Loolu lañ wax. Dañ ne loolu nguur gi moo ko bind si constitution bu mu wóor mu wér, ne dañ war a protect ku nekk. Waxuñ exception de. Ñoom binduñ fa exception de. Dañ ne dañoo war a protect ku nekk. Lu mu protect mooy ne ñu make sure ne dëkk bi yépp jàmm am si. Moo tax police am, immigration am. So that nit ñi soo eewoo suba yaa ngi feel free, yaa ngi nekk si jàmm, nga dem liggéey, kenn du la attaque, nga ñëw kër, kenn du la sonal. Loolu mooy peace, mooy rights bi ñu wax. Mooy di right nga mun a dem nga liggéey, mooy di right pour nga mun a fekk kenn sonalu la. Su dee nag jàpp nañ nit te góor jigéen la, te mi ngee def liggéeyi góor jigéen, ndax loolu nag loi bi tamit dafa set. Mu ne soo jàppee nit mi ngee def yëfi góor jigéen, loolu kooku mun nañ koo jàppal, loi jaar si yoonam. Loi nag wax na lu set, suñ jàppee ku mel noonu dañ koy tëj for life. Xam Human Rights Commission demuñ ne nañ change loi boobu. Ñun waxuñ loolu de. Waxuñ ne nañ wecci loi bi de, ñun fenn lañ ko fi waxut.
Fa ngeen jëm.
Déedéet, subhanallah, déedéet. Déglu ma, déglu ma. Gis nga nit, nañ bàyyi suñ xel. Su Yàlla mayee Ñu bëri ñoo xam ne suñu waxee, ñu bëri dañ leen ay déglu te ay kilifa lañ. Dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo su ñoo wax, dafa am solo su ñoo wax, ñu wax lu leer pour nit ñi dégg ko. Yàlla xam na ne Sabally suma brother la. Déedéet, man maa ngi, déedéet, non, non, man, non, non, déedéet, non. Man tamit I'm here for the Gambia. Non, dama wax rek. Non, dama wax rek. Non, dama wax rek. Dama wax rek. Gis-gis. Xam nga yow da nga ma invite ma ñëw.
Of course.
Ndax invite loo ma?
Of course.
Lu tax nga invite ma? Du da nga bëgg ma leeral.
Yeah, of course.
Dama wax ne su doon am na kenn ku si am ñaari xel te xam fi ma nekk te mun may contact, mënoon na ma call ma ñëw.
Of course.
Te wóor na ma wóor Yàlla kii amul benn respect bu ma ko joxul. Su ma calloon damaa ñëw, déglu ma, déedéet, déedéet, su ma calloon, non, non, su ma calloon dinaa ñëw ma leeralal ko. Mun naa nangu oo mu ñàkk a nangu, waaye dinaa ko ko leeralal, dinaa ko leeralal. Te ñun li ñu wax fii amul dara lu fi confusion. Mun naa am nag kii jàng angale mun na see dégg lu bëri. Ndax ma ne mun gaz, glace, glace nii mun nga see def ndox mu nekk half. Kenn gis si loo xam ne feesut, kenn gis si loo xam ne mi ngi fees half. Moo tax nag ku nekk am na ni nga interpréter things te mënuñ si dara. Waaye ñun liñ fi binda, ñun liñ fi binda, Yàlla xam na ne te set na ne waxuñ fi dara pour promote ne góor ak góor war naa sëy ak jigéen ak jigéen war naa sëy. Yàlla xam na ne waxuñ ko.
Ok, doctor, léegi it's clear. Sa stand, Sabally.
I have to clarify.
No, but sa stand is clear, Sabally.
The point is, lu ma doon correct mooy, Doctor Barry suma waay la, suma xarit la. That's a personal relationship. I have the highest respect for him. That has not changed. Moom xam naa ko. But he's not here as Momodou Sabally's friend. He's here representing the National Human Rights Commission, an institution that I don't trust. So nañ wax on that platform rek.
No, it's okay. Why, it's okay. Okay.
He's my friend. I'm proud of that and I respect him. But he's representing an institution. Na wax from that angle.
Okay.
Apart from that, li ma bëgg a clarify, mu ngi emphasize on protect, protect. Mënuñ ñoo nax. Léegi, I'm reading from his document. Beyond protect, they say it should also create the environment for everyone to enjoy.
For everybody. Everybody. No.
Du fi am, loolu la ñu wax. LGBT du right.
Okay.
Du ko fi enjoy.
Okay, Sabally, léegi ñu move on. Doctor, Imam Babali, bàyyi ma ñëw. Daba, yaa ngi ñëw, da ngaa ñëw. Yaa ngi ne Non, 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 di nga ñëw, dina ñëw.
Waaw, balaa ngaa dem si Imam Babali.
Non, non, nee dina ñëw, of course. Doctor, Imam Babali, dégg nañ mu wax Daisy, and then nit ñaa ngi ko interpréter in a different way. Ndax yow da nga ko gisee as defamation la or what exactly? Ndax yow, what exactly nga foog ne moo nekk di round behind case bi?
Well, si suma gis-gis, comme que da nga ma laaj suma gis-gis, te si suma diggante Yàlla rek lay wax. Te man Yàlla xam na ne man awma nit boo xam ne tax na ma ragal ko ba ñeme Yàlla. Suma diggante Yàlla rek, du Imam Babali, du man, du anybody else in that commission, amul kenn ku take a position pour wane ne ñun góor jigéen dañ ko war a promote ci biir dëkk bi. Kon su dee noonu la, kon Yàlla xam na ne kon Imam Babali si slander lañ ko teg. Dañ ko tooñ. Waaw, loolu dañ ko tooñ. Waaye nag Imam Babali dafa bokk ci commission bi, te commission bi jël na position am, wax nañ ko mu leer. Mun nañ ko déggee neneen nag, mun nañ ko déggee façon bu mun di doon, waaye ñun leeral nañ suñu wax lu set wecc. Ñun duñ fi mun a toog si dëkk boo xam ne ñun understand nañ ne contexte bi affaire diinam am na si solo. Te tamit loi bi si boppam wax na ci lu set ni képp kuñ téye mi ngi si liggéey bu mel noonu, loi bi daf ko war a téye tëj ko life. Te ñun amul fenn fu ñu wax fii ne nañ National Assembly change loi bi, waxuñ ko fa. Su doon ñun dañ feel ne environment LGBT kon dañ war a seen am seen right, ñun ragaluñ kon pour wax loi bi ne National Assembly kon change leen loi bi, ngeen jox leen right ñoom it ñu mun a wër ci biir dëkk bi sëyante. Lu tax ñu war a ragal loolu? Maa change leen loi bi te kenn du leen war a tëj life. Mënoon nañ koo wax. Waaye ñun waxuñ loolu de. Ñun suñu wax dafa set. Dañ ne ci biir dëkkandoor bu nekk doo gis ñëpp ñu nekk ay nit ñu baax. Na am ñu xam ne tamit ñoo xam ne bo ci société bi sax bëgguñ leen. Yow di nga am si famille boo xam ne di nga am doom boo xam ne Yàlla xam na ne lu la gënaloon ni mel du ko mel. Waaye doo ko bañ.
Then Imam Babali, lu mu waxoon dafa mistake because dafa
Lo Imam Babali def na mistake am. Parce que Yàlla xam na ne xëy na émotion moo ko téye ba mu wax kàddu mu mistake. Ndax xam naa ne am na tooñ boo dee tooñ nit, dafa lose équilibre am. Loolu moom ñun ñoo xam nañ ko. Imam Babali foofu la tollu woon si waxtaanam. Suñu gënaloon sax du wax, waaye da dee dafa bëggoon a wax. Parce que dafa fiiloon ne dañ ko tooñ, dafa fiiloon ne dañ yàq deram. Waaye nag li ñoo wax mooy ñun tey fi ñu toll, ñu ngi am lu diis luñ war a def. Dëkk bii, foog ñu dimbalante pour jaamane ñooy. Foog ñu dimbalante, jàngalante. Pour naka la ñu dimbalante ñu ñëpp ñu lifin. Mun nañoo jël issues nag, ñu raise ko up, ñu argue ci ak yooyu.
Waaye comme que Yàlla dimbale na ñun, mun nañoo waxtaan déggoo. It's good ñuy consultante, ñuy waxtaan si ay issues, ñun ñëpp ñu d'accord ne liñ àndali moom la. Maa ñun ñëpp ñu d'accord ne liñ àndali du moom. Ñu xam ne ñoo wax.
Ok, docteur.
Noonu la rek.
Ñu ngi ñëw with other question. Daba Malick, sa gis-gis ci Imam Babali of recent speech am ak yooyu, statement yi mu doon joxe, sorry.
Non, xam nga imam du any ordinary citizen. Like, gars yi toog foofu si commission bi, imam dafa toog si ñaari aspect. Dafa toog as a commissioner, but dafa toog tamit ne kilifa diine la, ko amee juma di jiite di
xutba. Ndax duñ leeral loolu?
Non, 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 laajte naa loolu. Laajte naa ko si biir.
Non, dinaa ko laajte.
Non, mu ne
dinaa ko laajte.
Leeralal ñu.
Non, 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 moom bokku, nekkul ne dañ ko jël si commission bi.
Dama nga continuer, dinaa ko laajte, nañ ko laajte, nañ ko laajte loolu.
Understand?
Mu ngi ñëw, yow continue.
So imam dafa am ñaari mbaxana yoo xam ne moo nekk si boppam bi, even though dañ ko jël as a citizen bu am right pour apply. Te gëm naa ne doomi réew bi la, am na right pour jël any job in Gambia. But I think soo gisee things yi sax mu dem to this level, dafa am three mistakes yu Imam Babali def. Te ba léegi gis naa mu def apology, mu apologize, but apologize am bi ba léegi it's not clear, because ba léegi bëggut a accept direct ne dafa def mistake. Number one fundamental mistake bu mu njëkk a def mooy to misquote the Quran. Mu wax a verse, mu wax hadis boo xam ne nii, mu aate ko ne aaya alxuraan la te du aaya alxuraan. Because that very day sax man after bu mu ko waxee, dem naa ma def research si Quran bi, ma xool, gisuma, ma call yenn imam, ma laajte leen. Parce que hadis boobu noonu dama ko dégg a long time ago. Ok, second mistake bu mu def mooy bi mu ñëwee pour jégalu, ma dégga muy explain ne daf ko jaawale woon hadis la. Naam, hadis la, waaye hadis bi contexte bu mu wàcca ak moom contexte bu mu ko bëgg a yóbbu du benn. Parce que lu leer mooy, xam nga, su nekkee si affaire diine la, diine amul yëfi sentiment, nekkul logique. Ay sarta yu Yàlla teg la, nga nangu nga ànda si, bugguloo si nga génn si islam. Simple. Amul rafetal, amul laaxa laaxa, because du imam Babali mooy wax ñu jël waxam. Non, waxi Yàlla la, hadis ak alxuraan la, period. Moom, xaaral ma ñëw, xaaral ma laan. Moom amul responsibility pour quote alxuraan bi or misquote the Quran, because alxuraan dafa nekk loo xam ne Yàlla loolu la wax si alxuraan, ñun Yàlla ñooy garder alxuraan ba keroog bés penc. Te moo tax alxuraan lépp loo si wax rek, gis nga dafa wax rek less than few hours, nit yi ñëw ñu correct ko, ñu won ko ne aaya boobu amut. Loolu mooy wane fundamentally ne alxuraan lu Ok, two mooy, third one bi mooy ne, third one bi mooy ne Ok, moom leena accept naa ko si, nangu naa ko si moom mooy ne def na mistake, nangu na ne mistake na, parce que moom daf dee wax nit yi dëgg, daf dee waare, daf ñu dee jàngal diine, ñu respect ko trop.
dëgg. Sa position. Time bi la, time bi.
Ba tamit nit yaa ngee jéem a isi ñaar yoo xam ne bokkut. Xam nga suñ buggee waxante dëgg, Gambia nañ bàyyi affaire sotante. Di same Imam Babali bu ñëw ne dafa xeex Jammeh, dafa nekkoon close friend to Jammeh. Nañ waxante dëgg, loolu moo nekk reality before gars yi di fall out and accept na xaalis from Jammeh. So ñu ko against, nekkul dañ ko against base ne dañ ko hate or dañ ko mere. Non, du loolu. Dañ gis ne diine islam la, te diine islam loo si wax loo xam ne nekkul dëgg, nit yi am nañ right pour taxaw ñu wax la ne lii du dëgg. And foofu lañ ko war a gisee. Waaye bu ñu wax ne ok, bu Imam Babali bi moo xeex Yaya Jammeh, yéen yéen a ngi toog fi noppi. Dëgg la, waaye Yaya Jammeh tam bi moo ñëw 94, Imam Babali access bu mu am si Yaya Jammeh, many Gambians amuñ access boobu noonu. Ok, bu ñu fàtte history, bu ñu jéem a rewrite history, accept nañ liggéey bu mu def mooy ne dem na ba feel ne lu mu doon def mu ngi close on na Jammeh, o mu ngi doon seetaan lu Jammeh doon def, o mu ngi nekkoon xarit Jammeh. Dem na ba gis ne bi ko affaire bi laalee mu xam ne ah, waa ji kat lu mu nekk nekkul dëgga, mu turn against moom, dinañ ko nangul loolu. Waaye tamit duñ mën a fàtte tamit ne he was a close buddy to Jammeh. So buñ gis ne nit yi dañ am any personal anger against him. This is not issue bi, du affaire yi personality. It's about 99.99% dëkk boo xam ne nit yi, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek, 99.99% dëkk boo xam ne nit yi ay ñu gëm lañ.
So Daba,
Either Christian ngay nekk or Muslim. Maybe less than 0.001 ñooy nekk ñoo xam ne nekkuñ people of faith. Te amul benn diina, muy ñaari diina yëpp, ñu nga xam ne ni dañ daganal affaire yi góor jigéen. Understand nga? So tey soo gisee ma wax si beginning bi ne am na lu tubaab yi di gisee human right, mun naa ñàkk a nekk human right based on suñ diine ak suñ culture. Tey yow soo nekkee an African or nga nekk Muslim, understand nga? Because polygamy is not about Islam. Culture la within people. Am na ñoo xam ne nekkuñ jullit, but seen aada daf leen may pour ñu takka more than two wives. You understand? Si tubaab yi loolu nekkul human right, gisuñ loolu ne loolu right la, àq ak yelleef boo war a jox doomi aadama bi la. Soo ko defee dañ ko is criminalized. Soo ko defee da
Ok, léegi dama ne yam quickly. Gis nga report bi, yaa ngi ko read. Waaw. Of course, Docteur Barry joxoon na ko ñu read ko. Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Mooy that part rek. Ndax Docteur Barry lu mu wax o Sabally lu mu wax, because ñoom ñaar ñi am different views. Ndax yow da nga jàpp ne office ñoom Docteur Barry, of course, ñoom nekkuñ di taxawal li nga xam ne mooy human rights, sorry, affaire yi homosexuality pour mu taxaw si dëkk bi?
Nga National Human Rights Commission, understand naa seen situation. Seen situation mooy ne seen liggéey fundamentally mooy ne ñu taxawal àq ak yelleefi doomi aadama. So te suñ koo def, Duñ si mun a am discrimination against kii kële.
choose bi, Bi. Ok.
Understand nga?
Ok.
Ok, majority of Gambians are people of faith. Seen lifin, ok, waxuñ fenn ne na government legalize. But tamit angale bu gaa yi use tam mu ngi mel ni mu ngi xàlla yoon pour dalal ñooñu seen xel, ñu gën a yaatu. And at the end of the day, su yàggee ba yàgga ba yàgga, ñooñu dinañ dem ba am rights yu nga xam ne nii nit yi duñ ko mën a génnaa. Ma jox la case example, xaaral ma ñëw rek, ma jox la exemple. Xaaral ma jox la exemple.
Ok, Gaawal, gaawal.
xaaral ma jox la exemple. Soo demee Sénégal, soo demee Sénégal, gaa yi nga am seen constitution nga am laïcité, ah. Ok, in the beginning, ñëpp xamoon nañ ne góor jigéen Sénégal amutoon fa doole noonu, you know. So ñu dem to the point, ok, yëfi human right la o ndax du human right, because li gars yi di wax ne is a genetic defect la. Am na borom xam-xam yoo xam ne d'accord uñ si. Understand nga? Ñeneen ñi dañ gëm ne psychological disorder la. Understand nga? Ba léegi science ñëwut mu prove 100% ne genetical defect la bu nit ki di juddoo. Ok, doomi aadama bu nekk nag, Yàlla moo la sàkka, am nga right dunda noo bugg a dundee. Waaye nag nit ki tam amuloo right nga ñëw impose morals yoo xam ne nii is against our religion or against our culture pour ñun tam ñu accept ko. So ñu nekkat lu wrong mooy fi ma d'accord ñoom mooy ne nit ki warta am right mu gis góor jigéen buy dox si mbedd bi nga daanu si kawam, nga dóor ko, o nga rey ko, o nga gaañ Non, man dama feel ne loolu is wrong.
ko. To you, loolu is wrong?
Parce que xam nga lu tax? Dëkka soo gisee ñu am constitution, mooy pour dëkka bi ku nekk xam fan nga war a em. Yow soo gisee loo xam ne dafa go against the law, am na ñu nga xam ne ni ñooñu nga war a alert, ñooñu take up the step pour make sure ne kooku isi nañ ko under the law, ñu correct ko, teg ko daan yi nga xam ne ni moom lañ ko war a teg. Waaye suñu bëggee bàyyi ku gis góor jigéen rek nga ñàpp si kawam nga dóor ko, su yàggee dëkk bi si boppam du amaati order. Te dëkk bi su demee ba amaatut order, nit yi di jël loi di ko teg seen loxo, foog naa loolu lañ war a gën a moytu. So side boobu man d'accord naa si ak gars yi. Waaye di thing moo nekk like ne foog ñu su ñoo defar ay loi tam, foog ñu understand tamit ne loi bi dafa war a xool aada ak culture nit yi.
Ok, Nene, léegi jox ñu sa gis-gis ci, mooy, of course, ñu am two views, Sabally ak Doc lu mu wax on behalf of his office. So yow la nga gisee report bi? Read
Man ko. Suma gis-gis mooy, xam nga, always dama dee wax ne rek, su nit ki waxee rek, déggin bi foog naa moo gën a important. Nit ki li moo wax ak ki koo dégg it, naka la koo déggee, naka la ko interpréter, des na ci moom it. Waaye taxut mu change ki bëgg a wax li mu bëgg a wax, lan la intendoon pour wax ak yooyu noonu. Man, I've read it right now. This is the first time I had an opportunity, but the short part bi ma read noonu, which is the subject of dispute here, and Sabally read it. My understanding is, first, man, I looked at their core mandate, because when I looked at it, I went back to look at the core mandate of the commission.
Okay.
And which is to protect, you know, investigate, protect rights. And when you say rights, it did not say rights of white or rights of the young or rights of the elderly.
General.
It's a human rights of everybody else, which is like everybody living in the Gambia, whether you're a citizen or not. So if that's the case, that's their core mandate, which means it run across the board, regardless of what your sexual orientation is.
No, what? No.
No, no, Sabally, bàyyi mu ñëw, mu ngi wax. Sabally, no, Sabally. Sabally, Sabally.
Africans who don't believe in homosexuality.
Waaye Sabally, li mooy problème bi, doo dee allow nit ñi ñu jël.
Sabally, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko,
The thing is,
Non, bàyyi, bàyyi mu ñëw.
Ma dee stop sometimes.
Non, non, waaye bàyyi mu wax rek, bàyyi mu wax rek. Bàyyi mu wax, continue, Nene, go ahead.
It's okay. It's okay.
Can fight for herself.
I can get Sabally on check. Don't worry about it. I'll get my point.
Jaxase nit ñi fii rek.
The thing is, Sabally, let me get it straight here. I personally, am I advocating for LGBT? No. Am I supporting it? No. Am I gonna be one? Hell to the no. But do I respect them? Yes, I do as human beings. I do that. So thus, I'm concerned about their rights as individuals.
You want to protect them?
Protect them how?
Just go ahead, Nene. Yow waxal rek. Sabally, bàyyi
If it's left to me to protect them, for them not to be bullied, not to be harassed, not to be tortured, not to be killed, yes, I will do it because they're human beings.
Okay.
And that's the right I'm talking about. And that's the right I understand the commission is talking about from that perspective. Anything else, I'm not reading between the lines, but my understanding of what the right they're talking about is that they're human beings. I'm not advocating for it. So I think that's what we need to look into. That's not what we need to talk about. But then again, I'm not disrespect to all us all or whatever. I feel this LGBT thing, it's a non-issue in the country.
It's an issue.
No, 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 no.
It is an issue, and we are going to raise it, and we are going to Yes, it's an issue.
Sabally, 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 léegi nee
No, gis nga, they're trying to cheat the narrative. It's an issue.
Sabally has spoken for 77 minutes without Nene interrupting.
Because you are not passionate about the issue.
No, no, Sabally.
Who's not passionate? What do you mean I'm not passionate?
Nene, Nene, Nene.
I am passionate on every issue that affects the lives and livelihood of Gambians in this country.
Waaw, Nene, Nene.
Of every citizen that lives in this Gambia.
Okay, Nene,
I am passionate of everything. But anything that is not affecting The lives and livelihood of Gambians, I think I would rather prioritize and choose to talk about issues that are affecting us right now.
Gambia has decided LGBT is an issue.
And right now, the things that are affecting us Right now, in my own opinion, suma gis-gis man, Nene Frida Gomez, mooy ne LGBT issue bi is a non-issue and it's not top priority list on things that are affecting our country.
You cannot downgrade.
Of course,
And if I have to talk on it, I would rather choose to talk on issues that are more important. And we have a tons of it, a lot of it.
Of course, dinañ si ñëw, dinañ ñëw wax about corruption bu nekk di dem 5 billion, $5 billion and everything.
Not even corruption.
So many things.
That's my opinion. But then what I'm saying is ne, I respect them as human beings.
Of course.
I'm not it. I'm not advocating I'm not promoting But I respect their rights.
No, you have the right. You have the right. You are entitled.
And I also look for, I advocate for anything that's gonna protect their rights as human beings.
Okay.
The act, I don't condone. I don't like. I don't support.
So Nene, sa position about Imam, and then ñu dellu back to Dr. Barry, and then ñu continue suñu programme.
See, the thing is, you know,
No, you've already talked about this thing.
No, no, Imam Babali is an issue for me. I have to talk about it.
Okay, okay, go ahead.
The thing about Imam Babali as a commissioner, like Doctor clarified, if they had the chance, he wouldn't have spoken, but then he wanted to talk and clarify and things like that. And then again, you know, I'm not a Muslim. Suma jàng ci Quran bi lu ndaw la, you know, 0.00000%.
Ok, am nga si tuuti sax.
Aha kañ, aha kañ.
Let's go ahead. Okay, time bi, time bi.
Benn Muslim bi,
Nene, okay.
Waaye loolu understand nga, so I am not versed with the Quran pour mun a xam ndax lim quote lu wrong la, ndax lu wrong or whatever. But then again, following the conversation, moom si boppam feel na le li mu wax right, mu ñëwaat mu apologize, mu correct boppam. I think that's a welcome move.
Okay.
And as a commissioner, like lim say, understand nga, I think he was rightly appointed and they followed due process. And he fits the criteria to one. And that's about it. That's the little I have to say.
So Nene, yow yaa ngi si politics, of course. Ama pour mention sa political party, but then there are a lot of people. No, bàyyi ma ñëw, no, Sabally, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
You are not fair.
No, bàyyi ma ñëw, Sabally, bàyyi ma ñëw, Sabally. Ok, CA then. Su nekk loolu dafa ñëw nekk any problem. Ok, Nene, No, let No, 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 Nene, let me Nene, nañ dem because docteur léegi mu ñibbi.
Can I help you? I'm a bona fide member of Citizens Alliance.
Nene, fu mu nekk nii, nit ñu bëri ñu ngi wax ne this current topic bu ñu nekk di discuss, there are a lot of people yoo xam ne ñu ngi ko use pour am some political gains. Yow sa view on that, and then ñu dem si Sabally, and then Sabally soo answer, we go back to Dr. Barry.
I think it's not right to use it to get political gains. Talk about the issues that are affecting us. If you're advocating for those, if you're passionate about those things, then you have a chance to win my heart and gain a point politically on that.
But do you see people doing that? Ndax yaa ngi ko gis?
Yes, I see people doing that. I see people doing that a lot, but it's uncalled for. Let's expend our energies on more issues that are affecting our lives.
Sabally, sa gis-gis on Imam Babali.
Team Kairaba Avenue, we know better what matters in this country. LGBT is an issue. Man, Momodou Sabally, I'm approaching it as a cultural, religious issue. I'm not doing it on behalf of my party or any political platform. Man, I am your alpha male politician. I don't need any excuses. Lu ma bëgg a def ci politique dama ko def. Waaye LGBT issue bi, religion ak culture la, and I'm not speaking on behalf of my party. My party has their agents and they spoke quite clear. No laha laha. Bokkuñ. So when it comes to LGBT issue, it's an issue that matters in this country. Gambia has decided, Gambia has spoken. If there is any issue where there is consensus, unanimity in this country, Gambia maŋ lafi ke wude yala, lutu kanke yata kela jaŋ, Gambia ñu ne bëgguñ yëfi góor jigéen, démba bëgguñ ko, tey duñ ko bëgg a ëllëg. Man Imam Babali.
Okay, doctor.
Imam Babali, no, I have to talk about it.
Okay, okay, go ahead then, go ahead, go ahead, because time bi bëriwul. Sabally, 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 Sabally.
Imam Babali, Imam Babali, man, because lu ma respond to, it was about something I said on Standard newspaper. Man maa ñëw ne Imam Babali na resign. I said it with utmost respect.
Okay. Okay.
Because kilifa la.
Okay.
Ma ne na resign because as an imam and his family background, who are the imams of Serekunda, his position is not tenable. Mu nekk in an institution that's supporting and defending and promoting gay rights. Man maa ko wax.
Okay.
Not déglu ma.
Well, proceed, continue, continue, Sabally, Sabally, continue.
Maa ko waxoon démba. Maa ngi si taxaw tey, ëllëg insha Allah maa ngi si taxaw. Lu ma si am disappointment rek, instead of mu tontu moom ne dafa gaaruwaale, nit ñi dañ añaan. Momodou Sabally dina la añaan Human Rights Commission position. Come on, I don't need to speak. People know my CV. It's an issue and I'm disappointed. Yëfi àdduna. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun baynakum. Àdduna bi nga xam ne moom si fi mu toll.
Okay.
Da nga war a xalaat.
Okay.
Other than place ak daraja.
Okay.
Imam Lee, his position is untenable. Looking at this report, his position is even more untenable. Léegi, it looks like Human Rights Commission mooy priority.
Wallahi na jégal waa Kanifing yi, mu step down as an imam. Lii mënut a dem.
Ok, Docteur Barry, na mun nga ñëw leeral Imam Babali, because we know ne commissioner mu ngi part of your office. La mooy rôle am foofu noonu?
Ok, first of all, man, it is my view ne soo bëggee Imam Babali's opinion am, da nga koy invite mu Waaw, man li ma gënal mooy, non, li ma gënal mooy man du ma wax mbiri nit.
Of course, of course, of course.
Waaw, because dama am utmost respect to people.
Of course, of course.
Te man mutuma. Man damay juum. Nit laa de. Damay juum de. Te Yàlla xam na ne boor bu seen maa ngi koy bàllu ak. Maa ngi juum. So man du ma ñëw toog di determine ndax nit dafa right ndax dafa wrong, because loolu dama koo bàyyee Yàlla.
Of course.
Ku nekk ak conscience am. Waaye li ma wax mooy Waaw, déet, déet, man wax naa la rôle commissioners yi, man wax naa la lu tax ñu tànn leen.
Just pour nga dimbale ñu si rôle.
Wax naa leen affaire human rights, seen human rights, naka tudd, background.
Record. Appoint ñu ko fa pour muy wax ak religious
Déet, déet, bagage bu mu àndal la. Loolu bagage bu mu àndal la. Niti diina, man niti diina la. Suñu ma laajee suma diina, naa leen ko wax. Su ñoo def decisions, cultural baggage doo ko bàyyi gannaaw. Loolu mooy sa aada. Loolu mooy sa cosaan. Loolu lañ la yaree. Doo ko mën a bàyyi gannaaw. Si waxtaan bu mu mun di doon, foog nga ànd ak moom. So that man xam naa ne ku ma xam yëpp dina xam ne man dama fonk suma diina. Te ku ma xam yëpp xam ne dama fonk suma cosaan. Réeroo ma ko fenn.
Ok, so léegi lu ma
Léegi li si am solo mooy, mun naa fee wax léegi ne képp ku foog ne nag commission bi dafa promote affaire góor ak góor ñu sëy, ma affaire homosexualité, kon de mënut a jàng ndax lii dafa juum.
Kon man mënuma jàng.
I'm sorry. Sorry, Sabally, but that's the point. Kon, yeah, déet. Waaw, mën naa am. Waaye li ma wax rek mooy suñ report ba daal, suñ report ba, suma report ba, suñ report baa ngi set wecc, moo tax ma isi ko joxe ko fii.
Of course.
Lim set, li wóor mooy ñun binduñ fa dara loo xam ne, am nga ku nekk moom mun naa dégg dégginam. Waaye liñ fa bindal lu set wecc la. Mooy ne képp koo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi fii, su amee lu bon lim def, su doon sax góor jigéen la, am war na kooku suñ ko jàppee si yoon, ñu yóbbu ko, luwaa bi toppatoo ko. Nañ bàyyi suñ xel. Nañ bàyyi suñ xel. Xam nañ liñ amoon si 22 years yooyu mu passé. Xam nañ naka la ñu bëri dee tëddee guddi, duñ dee mën a nelaw. Nañ bàyyi suñ xel. Déedéet, because ñun, ma ne
Sabally, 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 waaw, Sabally, allow ko mu wàcca, allow ko mu continuer.
Xam nañ nguur googu niñ daan jëlee yenn di wax ay yenn wax yoo xam ne dañ koo jëlee as an excuse. Ñu koy jël homosexual as an excuse pour def seen bonaay. Loolu xam nañ ko. Nguur googu daf daan def seen bonaay di use homosexuality as an excuse. Nit ñi dañ fi daan daw pour save seen lives. Ñu ne ñooñu ñëpp ay góor jigéen lañ. Li ma wax mooy, luwaa bi set na wecc. Dafa ne suñ jàppee nit te mi ngi def ngóor ak jigéenam, ñu jàpp ko, yoon war naa wax, kenn amul right na pour téye ko, dóor ko, ma rey ko. Ñun loolu la ñoo wax de. Te tamit ñun amul fenn fu ñu wax ne loi bi dañ ko war a wécc.
Ok, léegi.
So léegi dañ bëgg a loolu leer. Parce que xam nga loolu su leerul, nit ñi dañoo ñibbi tey after this meeting, yaakaar ne xëy na ñun liñ fi binda setul. Ñun suñu binda dafa set de.
Nit ñaa ngi seetaan and then Dégg na seen point.
Dafa set de. Dafa set de. Ñun amul fenn fu ñu amee, fu amee confusion bu fa nekk. Nit nag mun naa jànga dara, mu gisee ko neneen. Ñaata nit ñoo dem interpret ay verses? Ñaata dem ñoo misinterpret ay lifin? Loolu rek mooy wax ji. Loolu dafa war a am set.
Ok, léegi docteur, ba ma amal la question bi, dama la bëgg a laajte ndax UN, for example, or EU, is there any organisation boo xam ne dañ leen dee impose on certain things pour ngeen war a ko push government bi ñu def ko in exchange pour ñu jox leen funding?
Every commission ci dëkk bi mu nekk dafa work within the context of that country, within the laws of that country. Commission bi moom dafa promote the laws of this country. Kenn mënu ñoo forcer ñu impose change laws yoo xam ne they don't go along with what the country wants. Te Yàlla xam na ne loo bu set boo xam ne xam nañ ne dëkk bi war nañ koo am, wax nañ ko fi mu set wecc. Because gis nga fii, nañ xool report bi. Report bi du affaire góor jigéen, affaire góor jigéen rek. Report bi dañ fa first part, xam nga ñaari part la. First part bi dafa am 20 points yoo xam ne dañ ko fa narrate. Bu nekk ñu joxe recommendation. Xam nga ñaata recommendation lañ joxe? 90 recommendation ak benn. Affaire góor jigéen bi ma wax, ñetti recommendation rek la ci génnee. Te ñetti recommendation yooyu dafa wane ne rek képp kuñ jàpp daal te mu wóor ko ne kii góor jigéen la, Mën na nekk sa brother, mën na nekk suma sister, mën na nekk anybody, ndax si suñu dëkkuwaay la nekk. Li ñu war a def mooy nañ ko jàpp, na yoon jaar si moom.
Ok, léegi
waaye bu ko kenn téye dooro yi, loolu rek lañ wax.
Ok, léegi
ba pare yeneen order, yeneen, xam nga dafa am solo nga understand ne ñun ci suñ other recommendations yi am na yeneen affaire prison si, affaire prison si ak detention li wax nañ ko ci. Wax nañ tamit protection of right for personal liberty. Wax nañ about the rights of person with disabilities, ñoo xam ne ñooñu dañ néew doole. Ñooñu tamit naka lañ leen a dimbale, protect leen. Te loi yi ñu war a teg pour protect leen, ñun dañ faram fàcce yëpp. Li ñu metti mooy kenn mi ngi dem jël benn ci 91 recommendations yëpp, bu nga ko def biir issue, wane ne ñun, wane ne ba pare wax lu du dëgg. Wane ne ñun dañ dem ne dañooy promote homosexuality, te du dëgg. Wane ne ñun ñoo wax ne góor ak góor war naa sëy, loolu du dëgg. Wane ne jigéen ak jigéen war naa sëy, loolu du dëgg. Binduñ ko si report ba. Te ku ko riit foofa nag, daf ko neex mu riit ko ni mu ko buggee. Waaye loolu nekku fi.
Léegi docteur, just quick question bi, and then dama, non, di nga ñëw, balal ma, balal ma. Mooy ne ñu ngi gis ne amendment boo leen def ne kuñ si jàpp, dañ laa tëj kaso, life imprisonment boobu noonu. Ndax ngeen am plans of changing that in the future?
Suñ amoon plans yi dañ ko fi doon wone.
Ok.
Su doon plan boobu am na fa, ragaluñ dara, dañ ko fi doon wane. Ñun plan change bi ñu war a def, wane nañ ko si report bi ba pare. Ñun liñ bëggoon ñu change, recommend nañ ko government ba pare.
So that's it.
Waaw, li nga xam ne wane wuñ ko fi ñun, kenn du ñu forcé ne ñun loolu lañ bëgga. Waaw, loolu moom na set bi.
Ok, Sabally, loo bëgg a
Waaw, ma si bugg a yokk, gis nga, yaa ngi laaj ay docteur ay question, docteur ngi bañ a answer. Diplomate la.
No, no, it's okay.
Subhanallah.
No, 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 no.
man li ma laaj yëpp tontu naa ko rek. Subhanallah. Subhanallah.
Sabally, wax na lu ma wax, and then loolu la am
Tontu nga ko, waaye in a very nice way. Yeah. Ansu, the thrust of your question is ndax tubaab yi like UN, EU nekkuñ di leen
pour. No, waaye Sabally, laajte na ko, bëggut a wax, bàyyi ko rek, bëggut a wax, lu mu wax, loolu mooy right am.
Déet, déet, non, non, bàyyi ko, Ansu, bàyyil ma déglu ko. Waaw, ca, ca. Waaw, waaw.
Sabally. Talking to askan bi lay wax fu mu nekk.
Ok, ok, ok.
Suma constituency, ghetto youth yi nga xam ne ñoo gën a bañ lii. So the point is, yaa ngi laaj suma brother ndax tubaab yi nekkuñ di push gars yi pour ñu dooleel góor jigéen ñi, support homosexuality. Loolu mooy dëgg, waaye duñ ko admit. Te tubaab yi duñ ñëw rek ñu ne la tey demal nga wax gaa ñu change law bi. No, they are too intelligent for that. You know, they go step by step. Duñ ñëw straight, they are very smart. Suñ waree ñëw straight sax nga xam ne they are not, they are dumb. But tubaab waruñ leen a xeeb. Li ñu bëgg a def mooy, gis nga homosexuality, fu nekk nii EU bi nga xam ne seen biggest concern mooy deport all our boys in Europe right now. Loolu leen bëgg a def. Ba mu jaral leen ñuy abuse human rights of our boys, and that's not in this report. EU ñu ngi fay Libyans yi pour ñu torture, enslave Gambians ñu nekk on transit, Africans. It's documented in the Human Rights Watch report. Doo ko gis fii.
Déedéet, wax na affaire torture. Ñun wax na affaire torture.
Xanaa ñooñu nekkuñ Gambia? Léegi EU, ñun xam nañ ne boy dañ dee def seen raba raba. Dangaa dem, yow xam nga ne nekkuloo góor jigéen, nga ne góor jigéen, ñu jox la asylum. Why? Because ñun acceptuñ ko. So EU ñu ngi bugg a use ñii pour government yaatal góor jigéen.
Subhanallah.
Pour ñu mun a deport boys.
Subhanallah.
It's part of the game.
Subhanallah.
Ah, docteur, docteur.
Gis nga, déedéet, Ansu, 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 gis nga man jullit laa, déglu ma. Man dama jël Alquran, ma waat. Biñ ma, déedéet, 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 déedéet. Bi ma jëlee, waaw, déglu ma, déglu ma. Ansu, biñ ma sos liggéey gi, dañ ma waatloo Alquran ne ma damaa def suma liggéey te duma si ragal dara. Ba pare second li ne lépp loo xam ne sutura fa la, waruma ko wax fenn, waaye dinaa ko ubbilal fii ne Yàlla xam na ne li ma wax du dëgg, waaye dinaa ko expliquer leen. Déglu ma rek.
Non, Sabally.
Man ma, déedéet, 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 déedéet. Yow da nga ne ñun, da nga ne commission bi, tubaab bi day ñëw puusal agenda. Ma jox la exemple, ma jox la exemple. Déedéet, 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 xaaral rek.
Sabally, bàyyi mu ñëw.
EU, déglu ma, déglu ma. EU, dinaa fi feeñal. Nañ waxtaan, Sabally, nañ waxtaan. EU, biñ demee make seen statement, mu nekk an issue. Yàlla xam na ne dañ ñu bind laaj ñu, waaw, léegi yéen, ñun case bi ñu am nii xaw naa doy waar léegi, yàlla lan moo seen xalaat? Yàlla xam na ne, te man si Alxuraan lay waatee, ci aljuma lañ nekk. Ñun dañ leen wax ne yéen li ngeen a wax is a non issue. Dëkk bi doo leen mën a promote homosexuality fii, it's not possible. Mënut a dox. Ñun duñ ko wax feneen. Waaye tey, pour comme que maa ngi jàkkaarloo Sabally, naa ko wax lu set wecc. Ñun ñi fa nekk ñëpp, we are in a context boo xam ne we are conscious of the cultural context and religious context. Te ñun loo xam ne baaxul suñu nit ñi, duñ ko jógal. Xanaa xamuñ ne suma jabar dafa bokk si nit ñi, suma doom yi dañ bokk si nit ñi, suma mbokk yi dañ bokk si nit ñi. Gambia dafa tuuti, ñun ñëpp a xamante. Déedéet, déedéet, so déedéet, déedéet, du affaire personnel. Waaye lu moom, déedéet, lu ma àndut, non, li ma si àndut, li ma si àndut mooy nga wax loo xam ne amuloo si benn proof.
Te amuloo si benn loo mun koo mën a justify naan commission bi mi ngi ñëw di tubaab bi di def li. Xam nga loolu waxi koo xam ne dafa bëgg rek ñu déglu ko la. Because man loolu ànduma loolu ak Sabally. Waaw, loolu moo tax nga ko wax. That's the point. That's the point. Kon nañ wax li ñu wóor. Nañ wax li ñu wóor. Lu wóor ne wóoruñu. Ah, déedéet. Lu ñu wóorul duñ ko wax.
Of course.
Loolu amul benn proof.
Léegi Léegi, doctor, thank you very much.
it's not good nga ko wax.
Doctor, thank you very much. Daba, fu mu nekk nii time bi jeex na. Doc, again, dama la thank you very much comme noo ñu join si platform, because comme nu ko defee, it's always difficult pour ñu am guest pour ñu join ñu on certain things yoo xam ne dañ ko war a discuss pour askan bi gën a si mun a njëriñu. It's very good ne yaa ngi fi pour nga leeral mbir yi, you know, and then ku nekk is entitled pour wax lum xalaat ci certain things. Moo tax ñu ooyee programme bi Gis-Gis. Daba, way forward and then ñu conclude li. Lan nga foog loolu la ñu war a def next?
Waaw, Next bi mooy Next bi mooy comme, ok, ñu bari ñu ëpp doole si askan bi, xam naa ne duñ nangu affaire góor jigéen.
Gambian si laa nekk di wax. topic bi mu ngi continuer.
And it's good that ne docteur toog na fii, moom si boppam confess na loolu ne commission bi ak secrétariat bi ak commissioners yëpp understand nañ loolu. And ñoom tam loolu moo nekk seen standpoint. But li ma dee wax rek mooy ne communication is very vital and it's important, especially on sensitive matters like this. It's important commission bi mu génna waxtaan ak askan bi. Te foog naa warta em si Gis-Gis rek. Let them go to other platforms, ñu wax si Olof, wax si soose, wax si manjaago.
Non, Sabally, bàyyi ko, Sabally, bàyyi ko.
Xaaral rek, wax si njaago, Wax si yeneen làkk yi pour the ordinary Gambian bi mu understand.
ñoo bokk gis-gis.
Parce que xam nga luy dëgg bi moo nekk like ne human right, àq ak yelleefi doomi aadama, loolu ku nekk moo ko war a sàmm.
Si suñ aada.
Understand nga? But comme li ma dee wax rek, askan bu nekk dafa am aada, am diine, am gom-gomam.
Now we are talking.
So am na yu nga xam ne nii du affaire yi hate. Ok, ñeneen ñi nañ ko gisee ne yaa ngi advocate for hate or whatever. Non. Gis nga, ak lu ma jànga jànga tubaab, ak lu ma jànga jànga tubaab, ak lu ma travel, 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 suma diine moo ma gënal lépp lu ma mun a am si kaw suuf. You know, and that's the truth. So when it comes to things yu nga xam ne nii, like, ok, I am not perfect, because gis naa ñu bari soo waxee lu ñu la wax mooy, ok, xanaa doo dee bàkkaar. We all sin. But it becomes the responsibility as Muslims ne Yàlla mu ne dara suy xew lu ñaaw loo xam ne nii àndut ak yoon, nga wax ko si sa gémmiñ. Soo si munut, nga génne ko ak sa loxo. Soo si munut, mu ne nga sib ko, prophète bi mu ne nga sib ko, mu ne loolu moo nekk di weakest. Understand nga?
Ok.
So that is loolu, nit yi nañ understand ne loolu la nit yi di def. Te musuñoo gis fenn fu ñu dégg ne Yàlla tukkal na askan ngir njaalo. Non, waaye Yàlla tukkal na askan, muy niti Luut yi, ngir affaire yi góor jigéen yaa. So ñaar yi doo leen mën a compare, bokkuñ. Parce que lu tax mooy àdduna bi foog nit yi ñuy jur, we are procreation. Understand nga? Nit yi foog ñu sëy, ñu jur doom, ñu askan bi mu yaatu. So lu important mooy ñu bañ ko jël personally, ñu understand ne debate bi is about institutions yi, is about the rights of Gambians, is about njëriñi Gambia pour ëllëg. And to be honest, man appreciate naa ko docteur trop, parce que nga Gis-Gis moo daf dee tànga. A lot of these public officials da nga leen dee invite ñu daw, duñ ñëw. Understand nga? And I think, okay, at this heat moment of this debate, especially this sensitive topic, nga muster the courage seen institution bi ak yow sa boppa personally, especially nga ñëw to face Gambians. I know a lot of people will say a lot of things, xëy na tam maybe xamuñ la. Am na ñoo xam ne ñun individually xam nañ la.
Docteur suma role model.
Xam nga, xam nañ sa jànga, xam nañ tam sa taxawaay tam si alxuraan bi, xam nañ ne tam ku jànga diine nga. And waaye xam nga su ñoo waxtaanee as an institution, institution bi la ñoo jël. Ñun duñ la jël yow as a person, because as an individual, man, I have enormous respect pour yow.
Of course.
Si sa xam-xam, si wa both Jàngi nasaraan bi ak jàngi alxuraan.
Doc suñ boss la ñun yëpp. And then ñu move Daba, Nene, quickly, lan nga am pour wax ñu move to Sabally and then ñu bàyyi Doc mu close.
Man daal li ma wax mooy ne, again, I've said it before and I'm gonna say it again. Their core mandate is clear, and of course, Doctor has made so many clarifications. Has a proud one indeed. Doctor has made so many clarifications. So I think ne ñi ci doon am, ñi ci seen xel ñaawoon, o ñu amoon lu leen réer tuuti ci lan mooy seen taxawaay ak li ngeen war a def, xëy na bu dee déglu nañ ak xel, dinañ am understanding again. But that does not change my stand is I respect their rights as human beings and citizens of the country.
Okay.
The act that they do, it's pour man, honestly, I don't support it, but I don't think it's an issue. It's a non-issue for me. You know, dëkk bii nii bari na li fi tilim te ñu war koo setal bari na. Li fi ñaaw ñu war koo rafetal bari na. Li fi bon ñu war koo baaxal bari na. Ñu ngi koo gis nii suñ kanam yi, suñ bunti kër yi. Let's expend our energy in that and work towards that to develop this country. Lu nekkut issue buñ ko make issue, nekk ci di ci ŋaañante, di ci yàqante, di ci sosalante, du ñu yóbbu fenn. And that's my closing point. So let's move on, Gambia. We have more salient issues to talk about than LGBT rights.
Okay, Sabally, Sabally.
It's a non-issue.
Gambia knows better. Gambia is not moving on. Gambia is fighting homosexuality and will make sure it doesn't happen here in a billion years. Having said that, man Modou Sabally ragaluma kenn. Nobody can cage me. I'm not afraid of saying anything. If I want to attack anybody personally, I will attack you. Gerte du si toj. But that's not my business. This is a national issue. Ma gis ne EU ambassador yab ñu, xeeb ñu in the last 10 days of Ramadan. Muy promote homosexuality. Ñu am imam boo xam ne instead of mu counter ko, mu ne mu create a new ayah in the Quran. Quran bi nga xam ne Yàlla daf ko seal. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Ok.
Allah mu ne crookedness cannot get into it. Yow nga ne sa làmmiñ moo neex nga mun koo def loolu. Yàlla expose la broad daylight. So soo mënutee def loolu, counter the EU ambassador, bul ñëw suñ National Assembly ngay wax ne everybody should enjoy their rights. It's not gonna happen.
Okay.
The point is, man, I'm not calling on anybody to go house to house to look at who is homosexual to torture you. I've never said it. Seen private life, seen private life la. Waaye ñun ñoo du toog fii, ñu ne ñii ñun fi ñeme ñun, léegi dañ leen a ñemeñ loo, ñu create ak loi, promote seen lives. Xaj boobu di EU ambassador mu ne break this silence. We'll break his genam bi la But there is no break this silence in this country.
I am so confused.
If they are silent, they will remain silent. Homosexuality is not a right. We don't recognize it as a right. It's a deviance of human nature. We will not accept it. Ba pare, Human Rights Commission, EU dañ am agenda. Ñii duñ ñëw straight de. Xam naa ne suñ boy luñ fa nekkee mu ngi leen naxari. Some of them, yëfi góor jigéen ñi la ñoo créer bi nga xam ne raba raba la rek pour am seen kayit. Suñ xasee ba break the silence fii, ñu legalize lii, suñ boy yëpp la ñoo deport overnight. Parce que try nañ lu nekk pour deport boys yi, mu ngi naxari. This is one of their ploys.
Okay.
Alkana Somali bawu lenke.
Ok, Doctor Barry, again, thank you very much si noo ñëwee si gis-gis bi. Lan nga amee pour conclude? Loo just bëgg a conclude?
Waaw, xam nga li may ñaan askan bi mooy, dëkk bi am na métit li bi mu am métit si lu passé. Te ñi ngay ñëw build up dëkk boo xam ne dañoo promote a culture boo xam ne nit ñi dinañ respectante. Te nit ñi tamit dañ mun a toog, ñun ñëpp ñu mun a dëkk si dëkk boo xam ne dimbalante.
Saaga nit ñi on Facebook, Emmanuel Diouf.
Waaw,
mu ngi def a very bad post di saaga religious leaders.
Sabally, Sabally,
mais d'accord, su dee respect la, let's start with the Human Rights Commission.
Waaw, kii docteur.
He's representing an institution.
Ñu dimbalante, ñu dimbalante pour dëkk bi. Am nañ opportunity bi tey. Am nañ a very good opportunity tey. Ñu dimbale nit ñoo xam ne dañu réeroo si ni ñoo dimbalee dëkk bi mu dem kanam. Ñu won leen yoon ni ñoo demee kanam.
Ok.
Te Yàlla dafa may ñenn ñoo xam ne am nañ opportunity bi pour ñu am plateforme pour def loolu. Man damaa ñaan Gambian si ñoo xam ne am nañ opportunity boobu, nañ seet yoo xam ne mun nañoo dimbale ñun pour ñu gën a déggoo, gën a nekk benn. Because xam nga, amul kenn ku mooy dimbale tey su dee ñun ñëpp bañante nañ.
Ok.
Xam nga diversity am na, ñun ñëpp, amul kenn ku fi jub.
LGBT bokkul si.
Amul kenn, amul kenn ku si jub. Amul kenn ku si jub. Ñun ñi nga gis ni yëpp, amul kenn ku si jub. Léegi nag, yi boor moo tax boor bu set foog ñu bàllu àq. Léegi nag, lu ñoo seet si man suma approach mooy, looy seet si sa beneen waay mooy xoolal li xam ne dina ko mun a yokka, dimbale ko mu mun a contribute his best to the society.
Ok.
Bul seet loo xam ne def na ko te juum, ba pare nga won ko ne moom dafa juum te ba pare mu nekk an issue, ba tax nit ñi ñàkk ko respect.
Ok.
Because loolu du baax si kenn.
Yeah.
Amul kenn ku buggal mbokkam loolu. Man war na leen ne man tey xam naa ne kenn demul du ma ko déggee, man du ma toog fii tey di wax turi nit ne man kii moo def lu bon nii, kii moo def lu, parce que man xawma sax ndax dinaa dem aljanna. Moom lay ñaan Yàlla. Te bor bu seen maa ngi julli. Kon amul kenn koo xam ne fii garanti na boppam ne moom moo fi gën a nekk ku jub, moo fi gën a nekk ku baax. Nañu ragal understand ne képp ku nekk ci biir société bi fii mun naa def loo xam ne du yoon.
Ok.
Waaye pour mu mun a baax, dañ koy oo ñu dimbale ko pour mu jaar si yoon. Su nangoo mu ànd ak ñun, su nanguwut ñu bàyyi ko ñu ut beneen yoon. Waaye man loolu lay ñaan, am na lu bëri loo xam ne mun nañ koo liggéeyee, mun nañ koo def, mun nañ koo waxtaanee pour mu baax. Nañ seet lu baax li, ñu continuer si loolu. Ba pare tama bëgg a conclure rek ne Yàlla xam na ne, te loolu mun naa koo waat, ñun amul fenn Fiñ fi wax ne góor ak jigéen war nañooy sëy, te jigéen ak jigéen war nañoo sëy. Loolu moo ma fi isi. Bugga naa loolu mu set. Te Yàlla daf ma dimbale comme que ñu bëri ñu koo wax, ñi si bokka, Mr Sabally ci bokka. Ma bugga ma fekkee moom ñu jàkkaarloo, ma woon ko ne loolu daal, ñun loolu foofu lañ taxaw te loolu. Te Yàlla xam na ne du loolu moo ñu fi jógloo, te ñun waxuñ ko. Te loi yi fi teg ñu set na wicc, set na wicc. Li fi nekk, loi yi fi teg set na wicc ne képp kuñ jàpp mi ngay def loolu, dañ koy tëj. Waaye nag tamit, balaa maa tëggal wax ji, nañ xam ne tamit lan mooy définition góor jigéen. Parce que xam nga ñun tamit dañ am mistake. Because góor jigéen, non, góor jigéen mun naa nekk ñun si suñ gis-gis, koo xam ne mi ngi sol xëy na yëre jigéen, maa mi ngi manière, maa moom mooy mi ngi manière. Waaye nag non, homosexuel du góor ak góor bu sëy rek de. Xamal ne ci biir homosexuality, bisexuel lañ ci.
Extend leen time bi to 1 hour.
Non, homosexuality, bisexuel lañ ci. Nañ ragal Yàlla de, mun na, non, yow xam nga ko. Non, yow xam nga ko. Yow xam nga ko. Yow xam nga ko. Waaye ñun nañ am, wóor na ma ne suñ jëloon kaamil fii ñuy waatloo nit ñi, wóor na ma ne am na ñu bëri xam nañ ne tey fii muy ñoom ak seen jabar yi, muy ñoom ak seen yeneen góor yi, ñu ngi koy nëbba, ñu ngi génn, ñu ngi normal. Te kenn xamul si luñ nekk. Te kenn xamul si luñ nekk. Waaye loolu la ñoo wax. Because ñun ñu ngi wax homosexuality, ñu ngi wax homosexuality, waaye comme que faram fàccewu ko, nit ñi understand nañ. Ñun dañ wax ne képp loo xam ne, lépp loo xam ne jaar na si loo xam ne nekkul yoon. Mooy ne góor jaar na ak beneen góor, maa beneen jigéen sax, beneen jigéen sax, si loo xam ne du natural way of sex. Kooku li moo def sax is unnatural. Unnatural, loolu la constitution bi wax ne dañ ko war a tëj ba faw. So nañ bàyyi xel rek ne ñun commission bi de, Yàlla xam na ne suñ fi nekkee, am na ñu bëri ñoo xam ne dañ ci am benn bés problème. Dinañ ñëw si ñun. Commission bi nit ñi lañ fi nekkal. Waaw, so dañoo ñaan nit ñi daal ñu understand lan moo tax ñu toog. Pour ëllëg ëllëg nit ku am problème mu mun a ñëw, ñu mun koo dimbale. Ñaan lañ nit ñi rek.
Ok, thank you very much. Fu mu nekk nii, next week inshallah dinañ ñëw ak beneen topic. In fact, dañ bëgg a disclose certain things yoo xam ne ñu ngi xew si current government, because we know ne corruption bi right now dafa bëri trop ci current government bi, and then Bugga nañ officials yoo xam ne ñu ngi work for the government, because that is the only way nu ñoo mën a amee information pour ñu mën a koo discuss on Gis Gis, because Gis Gis independent platform la.
Te wax na ci corruption fii sax.
Dañ, in fact, docteur, dañu war a jàppale si loolu, because dañu daaxoon GRTS.
Déedéet, Mr Sabally moo leen a dimbale.
Dañu jàppale loolu, dañu daaxoon GRTS. Ba pare, ñu ngi wax ne nguur, ñu ngi doon wax nguuri, I think it's very important. Ñu ngi doon wax ne nguuru Yaya Jammeh, Yaya Jammeh du doon allow lu bëri, but still loolu mu ngi am, because Gis Gis was on GRTS and then ñu interview benn doomi
Moo tax freedom of press tamit ñu ngi ko fi wax. Freedom of the media ñu ngi ko fi wax. Xam nga report bi daal, jàngal leen ko.
Waaw, ñu stop.
Ndax lii am na solo, ngeen xam ci dara.
Ñu stop programme bi, and then ku champion loolu mooy current Minister of Communication, Ibrahima Sillah. So it's very sad ne dëkk bu ñu am right now, Of course, of course, of course, of course.
Who claim to have been fighting
Ibrahima Sillah mooy the guy who champion everything. So I think it's very sad, and then it's very good ne I'm gonna thank Fatou.
So are you going to write to the National Human Rights Commission?
No, I'm gonna thank Fatou Camara pour mu ñoo allow ñuy am plateforme fii on Fatu Network pour Gis-Gis boo xam ne moo yitteel askan bi. Loolu moo tax ñu jóg, loolu moo tax ñu ñëw. Docteur Barry, thank you very much.
Waaw, soo amee sa rights buñ violate, ñëwal si ñoom rek.
Of course. Waaw, waaw. Thank you very much.
Jërëjëf.
The constitution provides ko president can declare a state of emergency in two circumstances. Niŋ a believe ko Gambia la security is at risk for invasion, he has a right. Constitution ko, a si wo ke noo le, it can last for 2 weeks.
Yéen ñëpp gis ngeen ne dañu oote ne nañ ànd soppi nguur gi fi nekkoon. Loolu pexe la. Parti yi bokkuñu xalaat, bokkuñu jubluwaay. Lii pexe la rek pour génnee réew ci loxo benn nit. Te jubluwaay bi mooy woon ne fexe nag nit ñi moom réew mi, ne nañu ànd ci xel, ñu tabaxaat réew mi.
Dëgg bi mooy you want to be humble and everything, waaye you are not an ordinary minister in this cabinet. That's true. Because you are head of the UDP, you are like a father figure to most of the Loolu mooy dëgga.
Mr. Sabally, loolu mooy sa gis-gis.
It's the fact. Whether moom accept ko or not, loolu mooy dëgga. So the point is, lu ñoo laajte mooy, nit ñi luñ foog mooy because of that prominence bi nga am, Barrow daf la dee consult o léegi-léegi yow yaa dee yóbbu ay nit si Barrow pour mu appoint leen? Loolu mooy laajte bi, ndax lii moo am?
Président Adama dafa am mandate bi ko Gambians choose ne na liggéeyal réew mi, mu tànn ay nit ñu liggéey ak moom. Man ci ñooñu laa bokk, maa ngi liggéey ak moom.
Ŋa a je ko Yaya Jammeh la moolu, a ye tiɲaaroolu miŋ ke Gambia jaŋ, moolu ka wo le taa ka a fo ko APRC fanaŋ daa be wo tiɲaaroo to le. Ali le muŋ strategy le soto ka APRC taa ka a la image dadaa kotenke? I si a je fo Gambianolu kotenke, n si laa parti ɲiŋ na kotenke.
No, i ye a loŋ saayiŋ, you are putting me in a funny position. Moolu ka a fo doroŋ, a ka munta ko niŋ i faata i ko i bi taa jahannama. Niŋ i keta teŋ i ko i keta teŋ.
Asalaamaaleykum mbokk yi di seetaan li nga xam ne mooy Gis-Gis, waxtaanee si li nga xam ne rek mooy yóbbu dëkk bi kanam.